Bàyyi leen mu sedd, sama gars yi, samay doomu ndey ngeen yéen tamit. Ah, bàyyi leen mu sedd, ñoo Li may wax mbégte la, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Lan nga ciy wax?
Donc contentement la vraiment ba Lions yi di dem fii. Sénégalais yëpp dañ leen yaboon, gars yi dem. Biñ demee it def nañ fa fulla ak fayda. Wax dëgg fa Yàlla, suñu borom moo dogaloon ne que huitième de finale la ñuy yem, parce que équipe yi bëri bëggoon nañu dem sax, mais borom bi dogal na mujj ñoo dem. Donc ñun bu ñu demee ba egg huitième de finale, dañ koy sant suñu borom, di wax ne que dañ gën a defarwaat rek, xaar Coupe d'Afrique bi, incha Allah ñu góorgóorluwaat, mën a andiwaat encore Coupe d'Afrique. Donc le reste moom wane nañu seen njàmbaarte. Yàlla suñu borom moo ne woon huitième de finale la ñu yem. Donc na Sénégalais yëpp nekk seen ginnaaw, encouragé leen.
Waaw, ban jàngat nga am ci convocation bi nga xamante ne jotoon na am fële Adji Sarr Sonko?
Waaw, loolu dafa tardel Sénégal. Man neewoon naa leen débat boobu sax dootuma si wax, parce que ñëpp xamoon nañ ne ba ma siy raxasu, ñëpp déggoon nañu ba may mujj def sama live, dama ne woon man si ay caaxaan, si ñàkk fayda, du ma si dox, du ma si supporter nit. Ba ma demee ba xam ne ki nga xamante ni dama ko doon encouragé, di ko ne dama koy jàppale, mu leer ma leer Yàlla li muy accusé lépp mën naa ne dara du si dëgg, dama ñëw raxasu si wan loolu yëpp ginnaaw. Te loolu ñu bëri ba ma ko waxee dañ ma si mere ne waru moon def loolu, mais man si dëgg laay dox. Ba ma leere ne leer Yàlla amul vidéo, dama génn ne ñëpp amul vidéo. Te loolu confirmé nañ ko tey, confirmé nañ ko tey. Ñëw nañu, bu amoon vidéo am dina ko won avocat am wala ñu won ko juge kanamu Sonko, mais ñëpp xam nañ ne ay caaxaan la. Nañu xool nu ñu liggéey Sénégal. Dama ko doon encouragé, di ko ne dama koy jàppale, mu leer ma leer Yàlla li muy accusé lépp mën naa ne dara du si dëgg, dama ñëw raxasu si wan loolu yëpp ginnaaw. Te loolu ñu bëri ba ma ko waxee dañ ma si mere ne waru moon def loolu, mais man si dëgg laay dox. Ba ma leere ne leer Yàlla amul vidéo, dama génn ne ñëpp amul vidéo. Te loolu confirmé nañ ko tey, confirmé nañ ko tey. Ñëw nañu, bu amoon vidéo am dina ko won avocat am wala ñu won ko juge kanamu Sonko, mais ñëpp xam nañ ne ay caaxaan la. Nañu xool nu ñu liggéey Sénégal, Sénégal daal di jëm kanam. Détails yu ajeeg Sonko, nañ ci dimbali nit ñi, Sénégalais yi nañ leen jàppale, Sénégal daal di émerger quoi. Man wax jooju mu ngi sama ginnaaw. Moo tax tey yëpp ñëpp woo nañ ma pour ma wax si, mais dama ne du ma si wax. Sénégalais yi priorité yi duñ bëgg a wax si Sénégal, nañu xool nu Sénégal nu ñu dimbalee askan wi, ñu am liggéey, nu askan wi lekkee ba suur, ainsi de suite. Le reste yëpp ay détails la quoi. Sonko ak Adji Sarr moom vraiment bëggatuñu nit ñi di ñu sonal quoi. Maa ngi jégal.
Ñu gis fi nga xamante ne moom mooy palais, lan moo doon tey sa teewaay?
Waaw, teewaay comme ñëpp rek. Ñaata Sénégalais ñoo nekk fii si buntu palais bi pour ñëw accueillir sunu ay lions. Donc mbégte la ma ñëw jàkkaarloog palais bi, ñëw saafonteeg lions yi et puis comme ñëpp rek. Ah waaw, di leen jaajëfal, di leen kontaane, macha Allah, jaa ngeen jëf.